Bismillahi irrahmani irrahim. Wa salli allahuma wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmaina ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki daara ji, ñoo ngi dellu si ci seen bindum ñeenteel sunu jotaayu usulul fiq bi ñu ci dimbali ko Yàlla ngir firi téere bi di Maraqiya Suud. Sunu bind bi weesu nag, ñi ngi yamoon ci baat yi nga xam ne dañoo taraaduf, te mooy fardoog, waajib ak xatmoog, laazim ak maktub. Mu tegoon ca ne la wama fihi istibaahun lil karahatin tama, lépp loo xam ne istibaah la dañ koy dugal ci biir karaha, donte day mel ne waroon ak nam jàngale woon karaha ca gannaaw ne mooy alxitaabu al muqtadi li tarki xayru jazimin maa dalilin yaqussu bihi. Faawu kon karaha day am dalil, xitaab lay doon al muqtadi li tarki waaye xayru jazimin waaye maa dalilin. Istibaax nag day mel ne amul dalil, waaye ginnaaw ba nekkut xitaab al muqtadi li tark, waaye ginnaaw ba nit ki xamul ndax dagan na wala araam na, mu far ko dugal ca xaayidab xadis ba, moo tax ñu ko ciy dugal. Li tax mooy faqih bi munta wax ne araam na, munta wax ne dagan na, ndax araam da ngay am lu koy saxal, dagan da ngay am lu koy saxal. Ginnaaw ba amul luy saxal araam, amul luy saxal dagan, kon day jàpp ne ginnaaw ba istibaax la rek nañ ko dugal ci biir karaax, kon moo gën a woyof, mooy loo xam ne kon bàyyi ga moo gën. Tey nag mu ñëw ci waajib gam njëkkoon a tudd. Dafa am ñaari waajib. Dafa am waajib boo xam ne dañ caa sart yéene, am waajib boo xam ne sartuñ ci yéene, comme alxukmu taklifi nam ko tudde woon, tuddoon na ca waajib. Wujub nag boobu dafa seddalikoo ñaari xaaj. Am na wujub boo xam ne yéene sart la ca, niki julli, woor, nat azaka, aj Màkka. Yooyu ay waajibaat la yoo xam ne yéene sart la ca. Am yeneen waajibaat yoo xam ne yéene nekku ca sart, lu mel ne delloo ndénkaan waajibaat la. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Delloo ndénkaan waajibaat la, nit ki bu la nit dénkee faaw danga ko koy delloo. Ba tey mu bokk ci waajibaat yi fay bor, nit bu la lebalee nga fay ko waajib la, waaye waajibaat yooyu sartuñ ca yéene. Tey nag muy wax ne waajibaat boo xam ne sartuñ ca yéene, su ko nit defee te def ga jubluwu ca woon ak jaamu Yàlla, ndax dana ca am tiyaaba wala déet? Mu ne déedéet, du ci am tiyaaba. Loola lay junju nag ci walaysa fil waajibi min nawaali inda intifaa'i xasdi limtithaali. Mu ne walaysa fil waajibi, nekkut ca waajib, min nawaalin benn yool, inda intifaa'i xasdi limtithaali, fa dàquk jubloo topp Yàlla ga. Loolu mooy yéene. Fii maa ci waajib boo xam ne laa tustaratu defut sart loxoo ñeel ko anniyatu yéene. Mu ne bépp waajib boo xam ne sartuñ ca yéene, su ko nit ki defee te yéenewul du ca am benn tiyaaba. Bu fekkoon ne waajib boo xam ne nag dañ caa sarti yéene, su boobaa duutut wax waxi tiyaaba, waaye waxi wér lay wax, wér. Su boobaa du wér, du ca am tiyaaba, du wér. Ni ki julli, bu ko nit defoon te yéenewut julli du ci am tiyaaba, du wér. Aj Màkka, bu ko nit defoon te yéenewu ci aj Màkka du ci am tiyaaba, du wér. Waaye dafa wax waajib boo xam ne kenn sartu ca yéene, su ko nit defee te def ga jubluwu ca woon topp Yàlla, su boobaa du ci am benn tiyaaba.
Min nawaali, min jooji dafa mel ne zaayida la, na ko borom Ibnu Malik waxe woon ne, na ko Ibnu Malik waxe woon ci alfiyam ba: wa ziida fi nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kama li baaxin min mafar. Ñu wax ne min bu ñëwee ci ginnaaw naf yu tey jiidaa ñëw ci ginnaaw naf yu, kon dañuy jàpp ne min zaayida la rek. Waaye nag indal kufiyin moom ñoom jàngoon nañ ne mais bu ñëwut ci ginnaaw sax naf yu nag, ndax borom bi day wax yaxfir lakum min zunubikum, min jooju ko ne xam ne ne zaayida la te ñëwut ci ginnaaw naf yu, waaye nekkuñ ci buntu boobu. Buntu biñ bëggoon a jàngale rek mooy waajib bu fekkee ne day waajib joo xam ne sartuñ ca woon yéene, su ko nit defee te yéenewul, su boobaa du ca am benn tiyaaba. Jëf ja nag wér na, jëf ja wér na. Kon masalan tey ki nga xam ne danga koo dénkoon sa alal, ne ko man kat dencal ma sama or bii, moom itam mu toog ba mu yàgg mu jëm voyage, ne man kat damay dem voyage yi, waaye dencal ma sama bagage yi. Sama bagage yi nag or ba nga ma dénkoon mi ngi waale ci biir. Kon bi mu la koy delloo, xam nga jubluwula ko woon sax delloo moom far, moom itam dala doon dénk ay bagage am rek, la nga ko dénkoon nekkaat ci biir. Su boobaa atte fiq ba cay aju mooy gaarante ga nekkoon ca moom ca damaan ba daal dinay tuxu, maanaam damaan ji nekkatut ci moom. Waaye nag xam nga delloo ndénkaan day farata, bu la ko doon delloo sax nag te jubluwu ci ak jaamu Yàlla ca delloo ga, su boobaa du ca am benn tiyaaba. Dundal sa soxna ak jaamu Yàlla la, waaye waajib la goo xam ne kenn sartu ca yéene. Dundal sa njaboot soo koy def nag te jubluwoo ci ak jaamu Yàlla, yaa ngi dundal sa njaboot waaye jubluwoo ci ak jaamu Yàlla, moom doo ko ci am, doo ci am benn tiyaaba. Waaye bu fekkoon ne ba nga koy def da nga caa jublu ak jaamu Yàlla day, donte sartuñ ci woon yéene, waaye yow ba nga koy def jaamu Yàlla nga ci jublu, su boobaa da nga ciy am tiyaaba. Moo tax man la jëpp waajib boo xam ne sartuñ ca yéene, fi mu ne kiy joxe dépasse te jubluwu ci jaamu Yàlla, kenn du ne ko sa joxe dépasse bi wérut, da nga koy joxewaat. Ginnaaw ba xas na ko ba joxe rek, su boobaa yar ba ko waroon a dal ci ñàkk dundal njabootam dootu ko dal. Waaye nag du ci am tiyaaba ginnaaw ba jubluwu ci woon ak jaamu Yàlla. Niki noonu lekk mi waajib la, waajib la joo xam ne nit ki bu lekkul ba bakkanam war a loru day am bàkkaar. Kon lekk waajib la, bu koy def te jublu ci ak jaamu Yàlla da ci am tiyaaba, waaye bu ko ci jublu du ko ci am. Moo tax mu ne jëpp waajib joo xam ne sartuñ ca woon yéene day, bu ko nit dee def bu ci jubluwut jaamu Yàlla du ci am tiyaaba. Mu teg ce ne wa xayru ma zakartuhu fa xalatu, wa xayru ma lu dut li nga xam ne zakartuhu tudd naa ko day, ko wax la neen lu bokkut ak lii ma la wax, fa xalatun njuumte la. Loola dañuy wax ne xattaab la ci jublu. Xattaab nag, xattaab kenn la ci ñi sarxu xalil, moo sarxu xalil, sarxu bu siiw boobu nga xam ne ñaari sarxu la, benn bi ab Mauritanie yee ko sarxu, bi ci des xattaab ba ko sarxu, tur wi lay fàtte, sarxu xalil bu siiw la. Bari na lool lu ma koy faral di rotal ci sama ay mbind ak sama ay wax. Sarxu boobu nag xattaab moom daa wax safaanub li Sidi Abdoulaye mi wax. Moo tax Sidi Abdoulaye nee na ku wax lu wuuteeg lii ma wax moom njuumte la wax. Ku ne waajib juñ sartut jaamu Yàlla, waajib joo xam ne sartuñ ca yéene, waajib joo xam ne sartuñ ca yéene, ka ko def ginnaaw ba waajib la def rek, doonte yéene wu ca woon dana ci am tiyaaba. Déedéet, déedéet. Mu teg ca wa misluhu tarku lima yuxarramu min gayri qasdi za naam musallamu. Wa misluhu am kemam la ba tey, kemum waajib, at tark bàyyi ga lima ñeel loo xam ne yuxarramu def na ko araamal min gayri qasdi daa ci lu dul jublu kii te mooy ak jaamu Yàlla. Niki noonu lépp lu Yàlla di tere. Kon léegi ñëw na ci makruhaat ya, moo xam xaraam sax la wax fii, lépp luñ araamal nga bàyyi ko te bàyyi gi jubluwu ci woon topp Yàlla, doo ci am tiyaaba ci bàyyi gi. Ku ne xam ne ne bàyyi ak mooy lu Yàlla tere nga bañ koo def te bañ gee def da nga cee jublu woon topp Yàlla, su boobaa da nga ci am tiyaaba. Fi mu ne ki nga xam ne moom du naan sàngara, lu tax doo naan sàngara? Mu ne Yàllaa ko tere, dama koo bàyyi ngir li ko Yàlla tere, man du ma naan sàngara ndax Yàllaa ko tere, ñàkk a naan sàngaraam googu tiyaaba la. Du ma jëw ndax Yàllaa tere jëw, ñàkk jëwam googu tiyaaba la. Nee na nag gépp tere, lépp lu Yàlla araamal nga ba ko te ba nga koy ba jubluwoo ci woon ak jaamu Yàlla, su boobaa doo ci am benn tiyaaba ca bàyyi ga nga ko bàyyi. Masalan kon ki nga xam ne daa yoroonub xaalisam dugg ci dëkk bi, wër wër ba sonn gisul fu ñuy jaayee sàngara, mu delluwaat këram toog, ñàkk naanam googi nag du ci am tiyaaba, ndax moom ñàkk gee naan jubluwu ci ak jaamu Yàlla. Wala koo xam ne daa bàyyi naan sàngara, lu tax daa bàyyi naan sàngara? Dafa am tawat ju ko koy tere, waaw, wér gi yaramam moo ko mayetul mu di ko naan. Wala koo xam ne daf doon njaaloo wala def beneen bàkkaar dem ba tële, nga xam ne tële gi moo ko teqaleeg bàkkaar bi, waaye bàyyiwut bàkkaar bi ngir topp Yàlla, su boobaa bàyyi googi mu ko bàyyi du ci am tiyaaba. Waaye za kii nag, wala min xayri qasdi za, ci lu dul jublu lii te mooy ak jaamu Yàlla. Waaw kay, min xayri qasdi za, ci lu dul jublu ci jaamu Yàlla. Naam, waaw, musallamun ku ñu musal la. Dañ ne la nag bàyyi gi du ci am tiyaaba, waaye nag du am bàkkaar nag. Ginnaaw ba defu ko rek du am bàkkaar. Bàkkaar moom yéene ak mooy du tax nga am bàkkaar. Bàkkaar moom lay tax nga am ko mooy def rek. Moo tax xadis ba ca saxiixu Muslim, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha lam tuktab alayhi, wa in tarakaha min ajlillahi katabaha allahu xasanatan li annahu tarakaha min jiraillah, wa in hamma bil xasanati katabaha allahu xasanatan, fa in amilaha katabaha allahu ashara xasanatin ila sab'imi'ata di'fin ila ad'afin kathira. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tiyaaba moom lu baax ba nga ko yéenee rek la Yàlla tàmbalee bind tiyaaba, waaye lu bon moom li feeg defoo ko bàkkaar du ca juddoo. Donte amoon na yéeney def bàkkaar waaye jotu koo def, du am bàkkaar. Amoon na yéeney def ak mooy waaye jotu koo def, du am bàkkaar. Waaye ginnaaw ba nag ñàkk gaa def jubluwu ci ak jaamu Yàlla, kon du ci am tiyaaba. Moo tax mu ne wa mithluhu, am kemam la ki nga xam ne it ak tarka ak bàyyi li maa ñeel loo xam ne yu xarama dañ ko araamal, waaye danga koo bàyyi min xayri xasdi za, ci lu dul jublu cee jaamu Yàlla. Moo niki noonu bàyyi gi nga ko bàyyi doo ci am benn tiyaaba. Waaye naam, waaw, musallamun kuñ musal ci bàkkaar, ginnaaw bu jotu koo def moom mënee suta wax ne bindal nañ ko bàkkaar. Mu teg ci nag tudd ay baat yoo xam ne ñoom itam dañoo taraaduf. Mu ne fadilatun wa nadbu wala distuxib taraadafat. Fadilatun fadila, wa nadbu ak nadbu muy manduub, walladi ak loo xam ne ustuxibba soppeef na ko, waat yooyu taraadafat dañoo taraaduf. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñaan fadilatu salaat, yaani fadailu salaa, mandubaatu salaa, mustahabaatu salaa, ñoo ñëpp benn la, dañoo taraaduf. Taraaduf nag waxoon naa la an yakuna lafzaani muxtalifayni wa maanaahuma waxidun. Loolu usuli yoon yi di wax, dañaa wax mutaraadif mooy baat yoo xam ne nañ leen di binde moo waroo, waaye bu ko sariya waxee lam ci jublu lenn la. Kon bul jàpp ne fadila day mbirum boppam, mandub di mbirum boppam, mustahaba di mbirum boppam. Déedéet, baat yooyu ay mutaraadifaat lañ, dañoo taraaduf. Donte nag waxoon naa la ko ca kaw, wal fardu wal waajibu xat tawaafaxa, waxoon naa la am na ñu ne déedéet, baat yi maadaama bokkuñ nuñ leen bindee rek jubluwaaye ci sariya sax bokkul. Am na ñoo xam ne moom dañoo jàpp ne taraaduf amut, waaye taraaduf am na, am na ngir tontu ña koy dàq nag. Moo tax bindkat ba doon wax naan wuquuhu zi taraadufin musawwabu wa ankara ibnu farisin wa thalabu. Am na ñoo xam ne nee nañ taraaduf amut, waaye taraaduf moom lu am la. Kon fadila foo ko déggee ci sharia rek ak mandub ak mustahab yenn baat yi la, mbindin ya waroo waaye lañ ci jublu lenn la, définition yi benn la, maanaam sorewut, doonut ne day mbir yu teqalikoo. Mu daal di cay teg na summa tatawu, topp tatawu moom untuxiba tànneef na ko. Bu dee tatawu nag moom bokkut ak ñoom, tatawu bokkul ak ñoom. Tatawu dañuy wax naan maa yantaxibuhu l insaanu min al awraadi al ma'thura, mooy li nit ki tànnal boppam di ko def, nga xam ne rotut fenn ci sharia ñu digal ko ne ko def ko wala nangam. Waaye bu dee fadila, lislaam sharia koy digle, mooy mandub, mooy mustahaba, benn la. Lislaam moo naan bu ngeen di julli def leen nangam ci biir julli gi, wala bu ngeen woor nangam Nga xam ne yooyu yëpp ay mustahabaat la, luñ soppale ci biir jaamu Yàlla gi, nga xam ne sharia ko. Waaye bu dee tatawu nag, nit kay jékki-jékki rek wutal boppam lu muy def. Masalan tey sëñ daara boo xam ne nee na moom fas na yéene balaa duggati ci xalqa bi jàngale, faaw dana jàng jukkib alxuraanam ba pare. Nga xam ne maanaam wut gim ko wutal waxtu noonu du biddaa, du bàkkaar, du dara, loolu la ñuy tuddee tatawu rek. Wala koo xam ne dane man day fas naa yéene saa yu ma jugeetee ca liggéey ba dugg sama kër, damay jàpp julli ñaar rakk ba pare soog a toog, bu dee waxtu woo xam ne dagan na naafila. Yooyu jaamu Yàlla yooyu moom la ñu tuddee tatawu. Tatawu moom mooy loo xam ne untuxiba, nit ki moo ko tànnal boppam. Kon dañ naan at tatawu maa yantaxibuhu al insaanu min al awraadil ma'thura. Kon su ko defee nag baat yële ñoom dañoo taraaduf, te mooy fadila, mandub, mustahabba. Tatawu nag daa beru. Tatawu mooy lan? Da nga naan mooy maa yantaxibuhu al insaanu min al awraadil ma'thura, mooy loo xam ne nit ki moo ko tànnal boppam rek ci jaamu Yàlla, mu nattal ko boppam, di ko defal boppam. Mu daal di cay teg ne raxibatun, moom itam dafa beru. Raxibatun maa fiihi raxaba nabi bi zikri ma fiihi min al ajri jubi. Raxibatun, raxiba moom itam bokkut ak fadila, bokkut ak tatawu. Fadila nadbu la bokkal ak mustahab. Tatawu moom dafa beru, raxiba yi dafa beru. Raxiba mooy lan? Bu ñu waxee raxiba, da nga naan maa mooy loo xam ne raxaba xemmem loona fii ci moom annabiyu yonent bi. Yonent bi da ko xemmem loo jullit ñi. Bi zikri ma ànd ak mu tudd, baa googu baa uma Yàlla, bi zikri ma ànd ak mu tudd la nga xam ne jubi dajee na fii ci moom minal ajri ci yool. Aw daama wala sax na fi'luhu jëfam ja bi wasfi nafli ci anamuk naafila. Bu ñu waxee raxiba, tënk yooyu la am. Raxiba mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko xemmem loo jullit ñi ba noppi wax leen nu yool ba toll, wala mu di ko defee ci anamuk naafila te bañ koo defee ci anamuk sunna. Loolu la ñu tuddee raxiba. Misaal mooy lu mel ne yonent bi alayhi salaatu salaam di wax naan rakaatal fajri xayru min ad-dunya wa ma fiha, ñaari rakkay fajar moo gën addina ak li ci biiram. Kon loolu ak mbaax la goo xam ne ma ngi cay xiirtal jullit ñi ba noppi wax na leen tiyaaba ba dayoom, ak lim naan jullee néew, maanaam topp am néew, nga xam ne day tudd tiyaaba bi. Lépp loo xam ne yonent bi alayhi salaam da ciy xiirtal jullit ñi ba noppi di leen wax nu tiyaaba ba toll, loolu la ñu tuddee raxiba. Jubi googi mu wax nag dajaleef na rek lay firi, mi ngi bàyyi ko ci jaba gi firi dajale na jaba. Alxuraan di wax naan tujiba ilayhi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakin aktharuhum la ya'lamun. Moo tax ñiy dajale zakat yi ñu leen tudde jubaatu zakat, jubaatu zakat. Lim jubloo wax rek mooy raxiba. Dañ naan raxiba mooy lan? Ñu ne raxibatun hiya ma raxaba fihi nabi sallallahu alayhi wasallam wa zakara sawaab, mooy loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo def, da koo digal jullit ñi ba noppi wax leen nu tiyaaba ba toll, wala mu di ko defee ci anamuk naafila. Anamuk naafila mooy anamuk ñàkk a saxoo, nga xam ne da koy def léeg-léeg, bu ko neexee bañ koo def. Loolu lañ tuddee raxiba. Waaye nag faawu ñaari sart yële da ci am, mooy da koy xemmem loo jullit ñi ba noppi tuddal leen tiyaaba ba num toll. Sawaab boobu nag mu wax, sawaab boobu mu tudd ajr, aw daama wasfuhu, aw daama fi'luhu bi wasfi, aw daama fi'luhu bi wasfi nafli wan nafla min tilka al xuyuudi axli. Nee na la raxiba mooy loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko xemmem loo jullit ñi ba noppi tuddal leen nu tiyaaba ba toll, wala mu di ko defee ci anamuk naafila. Kon day mel ne kon da ngay jàpp ne naafila raxiba la, mu ne déet, taxawal nag. Wan wa axli na nga wéetal an nafla naafila min tilkal xuyuudi ca yoo yële tënk, wal amri ak digle ga. Naafila moom deesu ci tënk ñu tudd yool ba, deesu ko ca tënk, deesu ca tënk ñu tudd nu yool ba toll, deesu ca tënk it ñu digle ko. Naafila moom mooy loo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam day xamle ne lii am na tiyaaba rek, waaye du ko digle te du tudd yool ba num toll. Du ko digle mooy du ko xemmem loo jullit ña. Kon tilkal xuyuut tënk yooyu mooy xemmem loo gi mu koy xemmem loo jullit ñi ak tudd gi muy tudd dayob yool bi. Bu dee naafila nag ñaari tënk yooyu nga ciy génne. Naafila kon mooy loo xam ne Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, lépp loo xam ne yonente bi alayhi salaam da ko daan jëf, te jëf ja mën ngaa taqoo moom ay at yu yàgg te doo xam ne mi ngi koy jëf, ndax du ko taqoo. Bu ko soobee la koy def, bu ko soobut du ko def. Loolu la ñuy wax naafila. Nga xam ne mën nga koo jege lool te doo xam ne mi ngi koy def. Léegi xëy na daal mën naa wax ne nangam am na tiyaaba, yam ca, waaye du wax nu tiyaaba ba tollu, te itam du ca xirtal nit ña. Loolu la ñuy wax naafila rek. Moo tax mu ne naafila moom bul ca tënk-tënk yooyu, te mooy xemmem loo ko jullit ñi ak tudd nu tiyaaba ba tollu ak di ko digle. Mu ne waaye nga ne ko kon naafila nan laa koy xamee? Mu ne bal li fi nekk alama day xamle rek bi sawaabi ca yool ba. Alama fiihi, yonent bi alayhi salaam day xamle yool bi nga xam ne fiihi nekk na ci jëf ji. Kan moo koy xamle? Mu ne nabiyu rusdi, yonent bi njub ba, wa sawaabi ak njub. Yonent bi daal la naan lii am na tiyaaba rek, nga xam ne moom mi ko wax sax doo gis mu taqoo ko. Bu ko neexee la koy def, bu ko neexee du ko def, du ko taqoo te waxut nu tiyaaba bi toll. Danaan lii daal jëf ju baax la rek. Lépp loo xam ne nag da ngaa gis yonent bi alayhi salaam nee na lu baax la, te itam moom taqoowu ko woon, xëy na daan na ko jëf, daan na ko bañ a jëf. Loola mooy yenn jëf yu bari nag ñu bari di tudde sunna. Doo ko tudde sunna. Sunna moom ci usulul fiqh daa am tënku boppam te moo ci topp. Sunna moom faawu da koy taqoo ba noppi feeñal ko ci nit ñi. Naafila nag mooy loo xam ne rek day wane ne ab tiyaabaa ngi ci, waaye mën na koo ñàkk taxoo, bu ko soobee la koy def, bu ko soobut du ko def. Loolu lañ tudde naafila. Waaye xam le ne sawaab ba, waaw, sawaab nag mën naa firi ab yool, waaye mën naa firi safaanub ab yool it. Mën naa firi ab yool, buñ ko waxee mooy ak may rek. Sawaab ci luxa mooy ak may, comme la waykat ba doon wax naan: li kulli axi madxin sawaabun alimtuhu wa laysa li madxil baahiliyu sawaabu. Xëy na kon da leen doon xas rek ñoom fami baahili ba. Nee na mbokk yu ne buñ leen taggee, képp ku mas a tagg aw nit may nañ la ba ma xam ko, waaye baahili yu mosuma gis luñ may ku leen tagg. Xam naa kon daf leen doon xas rek di wax ne ñoom duñ maye. Waaye sawaab mën naa ñëw it di firi aw ay, comme li Alquran di wax naan: qul hal nunabbi'ukum bi sharri min dhalika mathubatan inda Allah man la'anahu llahu wa ghadiba alayhi. Masuuba la wax, te foofu mbuugal la ci jublu. Waaye bu ñu waxee naafila mooy loo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam day wax ne lii aw yiw mi ngi ci rek, aw yiw mi ngi ci. Mu teg ca wax la lan mooy sunna. Wa sunnatun ma ahmadun qad waasaba alayhi wa suhuru fihi aw jaba. Wa sunnatun, bu ñu waxee sunna, maa mooy loo xam ne xad waasaba taqoona alayhi ci moom ahmadu ahmad. Sunna moom mooy loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo taqoo woon, musu koo bàyyi ci dundam. Wa suhuru feeñ fii ca moom wajaba war na. Da koo taqoo ba noppi feeñal ko ci jullit ñi, nga xam ne lu waaye ñàkk a taqoo moom, ñàkk a taqoo moom, da nga xam ne lii jëfam la, da koy jëf. Lu mel ne tahiyatul masjid, nga xam ne mësuñ koo gis mu dugg ci jàkka lu dul ne daa julli ñaar rakk ba pare. Waaw, tahiyatul masjid. Wala lu mel ne woor altine, nga xam ne musu koo teqalikoo. Waaw, musu koo teqalikoo. Sunna moom mooy loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo taqoo giirug dundam. Waaw, giirug dundam. Laajut ñu naan ay soxnaam ñoo ko xam wala ay waa këram. Moom daanaka jullit ñi ko mos a gis ñëpp xam, ñëpp ko xamee jëf jooju, ndax da koo taqoo, musu ko wax ba noppi da koy feeñal ci kanam ñëpp ñu di ko gis. Kon loolu lañ naan sunna. Sunna mooy gépp jaamu Yàlla goo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo taqoo woon ba noppi feeñal ko ci kanam nit ñi, loolu la ñu tudde sunna. Waaw, bu ñu waxee sunna loolu la. Bu fekkee ne nag feeñalu ko woon wala taqoowu ko woon, mën naa tudd naafila wala mu tudd raxiib. Waaye yooyu yëpp wax na la nan nga koy xamee. Mu ne sunna nag niñ koy xamee mooy lépp loo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam da koo taqoo woon ba noppi doon ko feeñal ci kanam nit ñi. Ñaari tënk yooyu lay am, faawu du ko bàyyi benn yoon nag, nga xam ne da ko doon def. Lu mel ne woor altine, nga xam ne mosu koo ba, altine bu ne daan na ko woor ak ci lu mu ko mën di fekk. Wala lu mel ne tahiyatul masjid wala yeneen jaamu Yàlla yooyu, lu mel ne julli witar, yooyu sunna lañ koy wax, ndax da koo taqoo, mosu koo ba, mosu koo ñàkk a def. Sunna nag mooy loolu. Waaye bu dee li mu firi ci luxa moom mooy aw yoon rek, aw yoon. Lu mel ne la Zurruma doon wax naan: turika sunnata wajhin gayra mufriqatin malsa laysa biha xaalun wala nadabu. Wala li Labib doon wax naan: min macharin.
Sannat lahum abaauhum wa li kulli xawmin sunnatun wa imaamuha. Waaw, sunna moom mooy at tarix rek. Waaw, buñ ko waxee ci luxa liñ ci jublu mooy at tarix, waaye buñ ko waxee ci usul moom la ca usul yoon yu jublu mooy maa waasaba alayhi nabi sallallahu alayhi wasallam wa asharahu fil jamaa, loo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam da koo taqoo woon ba noppi daan ko def ci kanam jullit ñëpp, nga xam ne mosu koo bàyyi benn yoon, te lu waaye taqoog moom lu mu néew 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 xame ko ko. Mu ne sunna moom mii nag am na ñu koy léeg-léeg, am na ci mutaaxiruunu maliki yi, léeg-léeg ci maliki yi am na ñoo xam ne danañ wax sunna ñaari yoon. Danañ wax sunna jubli ci lii, waaw, jubli ci maa waasaba ali nabi sallallahu alayhi wa sallam wa asarahu fil jamaa, waaye danañ wax sunna yëpp jubli ci, danañ wax waajib jubli ci sunna mu akkada. Léeg-léeg danañ wax waajib sunna mu akkada, danañ ko tudde waajib ñoom te bañ koo tudde sunna. Lu mel ne li Ibnu abi xayri li Ibnu abi zaydin alxayrawaani di wax ci risalaam bi lu bare bari. Léeg-léeg da nga koy dégg mu naan salaatul iidi sunnatun, léegi sunnatun la war a waaye danaan salaatul iidi sunnatun waajiba. Léeg-léeg sax mu bañ a tudd sunna te tudd waajiba directement, ni ki lim naan iidul adha sunna, nga xam ne iidul adha waajiba lay wax, iidul adha waajiba. Nga xam ne loolu kuy jàng risaala léeg-léeg da nga koy gis. Moo tax risaala ñaare boo jàngut usul pour nga mën koo jàngale mu leer ci xelum ki nga koy jàngal day jafe, ndax da caa bari lu usuli lool. Léeg-léeg day jëfandikoo waajiba fekk sunna mu akkada da ci jublu. Moo tax mu naan wa baaduhum samma allazi qad ukkida bi waajibin. Wa baaduhum lenn ca borom xam-xam ya samma tudde nañ allazi sunna ba nga xam ne xat ukkida feddaleef na ko min ha ca sunna ya sunna mu akkada, lenn ci fuqahaa yi dañ koy tudde bi waajibin ci waajib. Faqus jàppal maa qayyada la ñu tënk. Lenn ci fuqahaa yi danañ fekk sunna mu akkada ñu di ko wax waajib, waaye buñ ko waxee xamal ne sunna mu akkada rek lañ ci jublu ñoom. Moo tax mu ne wa baaduhum lenn ca borom xam-xam ya samma tudde nañu allazi sunna ba nga xam ne xat ukkida feddeleef na ko min ha ca sunna ya, danañ ko tudde bi waajibin ci waajib. Nee na lenn ci fuqahaa yi danañ fekk sunna mu akkada ñu di ko wax waajib. Ma jox la ci misaal léegi lu mel ne Ibnu Abi Zayd al-Xayrawaani moom bokk na ci ñi ko gën a tàmm. Léeg-léeg da nga dégg mu naan iidul adha sunna, wala mu naan salaatul iidi sunnatun waajiba, waaye wala mu naan iidul adha waajibun. Waaw, iidul adha waajibun, wala mu naan al adha waajibatun. Nga xam ne léeg-léeg day jël sunna mu akkada di ko tudde wujub. Mu wax la nag naafila lépp loo xam ne du waajib, bi nga ko tàmbalee bu la neexee nga bañ koo eggale. Tàmbali gi waru la, boo ko tàmbalee eggale gi waru la. Ba mu des nag yenn masala yoo xam ne tàmbali gi waru la woon, waaye boo xasee ba tàmbali eggale gi da lay war, wala boo ko daggee danga koy fay. Wan naflu naafila laysa yajibu du war bi shuruu'i ca tàmbali ga. Naafila moom lépp loo xam ne du waajib, boo ci xasoon ba soobit bu la neexee dagg ko dem. Waru la woon, bi nga ko xasee ba tàmbali taxut mu war la ba tey. Fii xayri ma ludut la nga xam ne nazamahu way na ko muqarribun aji jegel masala ya, xattaab la mooy kooku mu tuddoon ci ginnaaw, moom moo taalif sarxu xalil boobu. Moom am na ci quelque yoo xam ne da koo ber way ko, yooya moom naafila la, waaye bi nga ko xasee ba tàmbali soppaliku na waajib ngir tàmbali gi nga ko tàmbali sañatoo koo dagg, mbaa boo ko daggee danga koy fayaat. Waaye yudut yooyu mu ber bum ci mën a doon du waajib, te bi nga ko xasee ba tàmbali waru la, waru la ba nga ko tàmbaleegut, te ba nga ko tàmbalee eggale gi waru la. Moo tax mu ne wan naflu naafila laysa yajibu du war bi shuru'i ca tàmbali ga. Warul bi nga ko tàmbalee taxul mu war la. Fi xayri ma lu dut ya nga xam ne na sama way na ko muqarribun aji jegal masala yi. Kon am na ay yëf yoo xam ne nekkul waajib, te bi nga ko xasee ba tàmbali taxul mu nekk waajib, bu la neexee dagg ko. Loolu nag mazhabu Abu Xanifa wala mazhabu Abi Xanifa ñoom dañ koo lànk. Mazhabu Abi Xanifa moom dañ ne gépp jaamu Yàlla gu nit xas ba tàmbali mënatu koo dagg, ndax ñoom dañuy daliloo ci wala tubtilu a'malakum, bu leen yàq seen ay jëf.
Loolu nag masab Malik da koy tawil, wala tubtilu amalakum bi shirk la ñuy wax ñoom, bi shirk aw bi riya, waaye ñoom dañ koy tawil, bu leen yàq seen ay jëf, bu leen ko yàqee ngisal wala bokkaale Yàlla. Waaye masabu Abi Xanifa ñoom jaamu Yàlla gum mën a doon bu ko nit xasee ba tàmbali sañatu koo dagg, waaw, sañatu koo dagg. Waaye bu dee ci ngirum Malik moom dafa am ay quelques masala rek yoo xam ne boo ko xasee ba tàmbali sañatoo koo dagg, ak doonte nekkutoon farata, bi nga ko xasee ba tàmbali soppaliku na farata. Waaw, ay mu ne la nag gépp naafila boo ko tàmbalee, tàmbali ga taxut mu war la, ba mu des nag yii mu lay bëgg limal. Kon yii mu lay bëgg limal moom bokkut ci xasida gi, maanaam loolu la ñuy wax tadmin. Tadmin booy jàng balaaxa ci ilmul badiix da nga ko jàng, mooy jël way jàmbur dugal ko ci biir ak xasida. Loolu bari na lu ko Sëriñ Tuubaa di faral di def, way Ahmadu Zarruq wala way imam Busayri lu mu koy faral di dugal ci biiru xasidaam. Kon ñetti bayit yooyu ngay seen bokkul ci maraaqiya, moom wayu ko, Xattaab moo ko way, te mooy xif wastami masailan qad xakamu bi annaha bil ibtidaai talzamu salaatuna wa sawmuna wa xajjuna wa umratun lana kasatikaafuna tawaafuna maa itimamin muqtadi fa yalzamu alqada bi qatin aamidi. Mi ngoog Xattaab daa waxoon ne xif taxawal, wastami te nga déglu, masailan ay masala yoo xam ne xad xakamu atte nañu ne bi annaha ci naka ñoom ka talzamu day war. Waxoon na la laazim mook fard ak xatmu maktub dañoo tawaat, dañoo taraduf. Kon bu ne talzamu rek mooy yajibu. Kon bil ibtidaa yi ca tàmbali ga am na ay masala yoo xam ne boo ne xasee ba tàmbali léegi soppiliku nañu waajib. Nga ne ko ban? Mu ne salaatuna. Fi mu ne julli gudul julli farata waru la, waaye boo toogoon ba mu yàgg ne négal ma jug julli ñaar rakka naafila, bi nga xasee ba kàbbar rek sañatoo koo dagg, mbaa boo daggee julli googu da nga koy fayaat, ndax tàmbali gi rek moom moo ko def farata. Nekkutoon farata, waaye bi nga xasee ba tàmbali doon na farata. Kon salaatuna wa sawmuna ak sunu koor, fi mu ne koori ngàtt nga yi warut, waaye boo ci xasee ba tàmbali boo ko daggee te tey ko da nga koy fay. Wa xajjuna ak ajug naafila, koo xam ne aj na ajug farata ba pare di ajiwaat, bu xasee ba armal sañatuta dagg aj gi. Wa umratun ak umra lanaa ñeel nu, kaza niki noonu i'tikaafu naa sunug li'tikaaf. Yi yëpp am na ci yoo xam ne duñ farata, waaye bu dee da nga koy def ci anamug naafila, bi nga ko xasee ba tàmbali sañatoo koo dagg, mbaa boo ko daggee da nga koy fay. Tawaafu naa sunug tawaaf, tawaaf ak jaamu Yàlla la, boo jékki-jékkee tàmbali di tawaaf sañoo koo dagg, mbaa boo ko daggee da nga koy fay. Maa atimaamil muqtadi ànd ak royuk aji roy. Fi mu ne imaam diw mi jiitale julli du farata, waaye boo xasee ba kàbbar ci ginnaawam sañatoo dagg julli gi. Maanaam mu jiitale julli du farata, waaye boo xasee ba kàbbar ci ginnaawam sañatoo dagg julli gi wala ngay eggaleel sa bopp, ndax xas nga ba kàbbar ci ginnaawam. Moo tax mu ne fa yalzamu dana war alqada fay bi qat'in aamidi, bi qat'in aamidi ci dagguk aji tay. Yii daal ku leen dagg te tay ko danga koy fay, doonte nekkuñu woon farata. Julli naafila, koorug naafila ak ajug naafila ak umra. Aj ak umra nag wax nañ ne sax bokkuñ ci xaayida bi, ndax moom alquran a ko wax, wa atimmul xajja wal umrata lillah. Aj ak umra ku ko xas ba tàmbali, aaya bi nee na danga koy eggale, doonte naafila la danga koy eggale. Waaye ñoom ci masab Malik dañuy wax ne ganeen naafila gudut yii boo ko tàmbalee bu la neexee dagg ko, waaye bu dee masabu Abi Hanifa moom dañuy sukkandikoo ci wala tubtilu a'maalakum, naafila goo man di tàmbali mënoo koo dagg. Waaye masabu Malik boobu dañ ne yii boo ci xas ba tàmbali bu la neexee nga dagg ko bu dul yii, waaye bu dee yii bi nga ko xasee ba tàmbali sañoo koo dagg, ba boo ko daggee te tey ko di nga ko fay. Maa atimaamil muqtadi royuk aji roy, ndax nit bu royoon ci imaam ba mu yàgg mu dagg ko, dañ naan ko da nga fay roy gi. Xam nga ak roy kenn mënu koo fay, waaye julli ga lay fay, julli ga. Waaye doonul ne day wëri waa jeneen imaam pour mu jiite ko, waaye julli ga lay fay, dégg nga. Waaye bu dee aj wala i'tikaaf wala tawaaf wala umra wala julli yii moom bu ci doon naafila bu ko xasee ba tàmbali soppaliku na waajib ci moom, sañatu koo dagg. Masala yooyu yi sax mu tudd am na kaneen ku ko tuddoon, Ibnu Arafa la. Ibnu Arafa wayee na ko na neen. Ibnu Arafa nee na salaatun wa sawmun summa xajjun wa umratun Tawaafun ukufun wa itimamun taxattama wa fi gayriha kattuhri wal waqfi xayiran fa man shaa fal yuqif wa man shaa tammama. Salaatook sawmook xajjook umraak tawaaf ak ukuuf ak itimaam, lu ci nit xas ba tàmbali moom, doonte naafila la, forcément danga koy eggale, mbaa boo ko daggee danga koy fay. Waaye yeneen yu mën a doon, ku jékki-jékki woon rek ne négal ma jàpp, nga xam ne njàpp mi nekkul njàppum farata, day jàpp nii rek, bu ko neexee jàpp ba ca digg ba mu dagg njàpp mi dem yoonam, ndax eggale ko du force. Waaye bu dee day jàppal julli moom, xam nga jàpp day ab sart ci laab, moo tax njàpp moom force la, da koy eggale. Waaye bu doon daa toog ba mu neex ko nii rek mu bëgg a jàpp, wala mu jékki-jékki rek ni négal ma sangu farata, bu ko neexee mu sangu farata ba ca digg ba mu dagg ko soppili ko sangum saabu. Waaw, kenn du ko wax da nga koo tàmbali, faaw da nga koy eggale. Yii mu la beral daal mooy yi nga xam ne moom bu ko xasee ba tàmbali faaw da koy eggale. Tàmbali gi rek mooy war gi, bi mu ko tàmbalee rek la ko war. Kon daanaka mën nañoo yem foofu. Bu ëllëgee ñu soog a ñëw ci leeral ahkaamul wadi yooyu mu tuddoon, te mooy maani ak fasid ak saxiix ak sabab ak charte ba mat juróom. Incha Allah bu ëllëgee bu ñëwee ñu eggale yooya, waaye tey mën nañoo yem fii. Kon li ci mat a bàyyi xel rek mooy naafila warut kenn, bi nga ko tàmbalee taxut mu war la, ba mu des yii mu ber, yii mu xas ba ber moom, bu doon naafila it boo ko tàmbalee eggale gi force la, mbaa boo ko daggee. Moo tax mazhabu Maalik kooru ngàtt nga ku ko dagg te tay ko danga koy fay. Kooru ngàtt nga, loolu risaala tudd na ko. Kooru ngàtt nga boo ko xasee ba tàmbali mënatoo koo dagg, mbaa boo ko daggee te tey ko danga koy fay. Moo tax nag boo ca dogoon te teyoo ko da ngay continuer rek, doo fayaat beneen bis, doo kafaara. Waaw, boo ca dogoon te teyoo ko da ngay eggale rek la des ca bëccëg ba, da nga koy continuer rek ba dog jot nga dog, waaye doo fay beneen bis. Waaye sañoo koo dagg nii moom, boo jékki-jékkee rek dagg ko te tey ko da nga koy fay. Bu dee yaa tey dog da ngay wooraat beneen bis. Beneen bis bi ngay wooraat nag waajib la moom. Ba nga tàmbali loon sa bopp naafila la, waaye bi nga ko xasee ba tàmbali la soppaliku waajib. Niki noonu julli, niki noonu i'tikaaf, niki noonu tawaaf, ila axiril masail. Masala yi mu la tuddal daal boo ci xas ba tàmbali doonte naafila la, eggale gi moom force la moom. Kon mën nañoo yem foofu ba ëllëg incha Allah. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salli allahuma wa sallim wa barik ala man la nabiyya ba'da.